Yàlla ko jox mayam. Yeneen bi fat ko ci xolam.
Mbokk yi, yéen ñi ko doon laajte, déglul ma wax la. Atelier menuiserie soppey Serigne Babacar Sy nekk ci Lac Rose, jàkkaarloo Crédit Mutuel ba, gérant ba di Maodo Touré, ànd ceeg équipe am bu xarañ lool, xale yu man seen liggéey. Mbokk mi, yow mi bëgg lal, armoire, 6 battant, 7 battant, coiffeuse, buntu ak lépp lu xeetoog li jëm ci wàllu menuiserie, soo demee di nga ko fekk foofu ci njëg gu yomb. Yéen ñi dëkk mën na ba ñàgg pël, ñàgg ñaseen, Sàngalkaam, jaratul ngeen di dem fenn di wuti ay lal ak xeetu baax baax yooyu. Bu ngeen demee ca menuiserie soppey Serigne Babacar Sy te gérant ba di Maodo Touré, ànd ceeg ay xale yu xarañ lool. Su dem bi jàppandiwut, nga woo ko ci 77 816 57 49, 77 816 57 49. Mbokk yi, atelier menuiserie soppey Serigne Babacar Sy, xeetu baax baax ak lal yu baax, lépp lu ngeen bëgg rek ci seen wàllu lal, bu ngeen demee di ngeen ko fekk foofu ci njëggu xéewale. Mbokk yi, atelier soppey Serigne Babacar Sy daal mooy atelier bi nu taamu. Mbokk yi, daw leen gaaw ñu teral leen, dalal leen ak liggéey bu mucc ay.
Yónnee nanu ndaw ku ci gën a bëgg Sëñ Babacar, yónnee nanu ndaw.